Di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jéggulu, di leen baal wax te di leen balaq, di ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal. Di ñëw rek ci ay leeral yoo xam ni dañ koy ñëw ci yi nga xam ni fas nañ ko jëmale suñu programme yi nga xam ni moo jëm ci weeru koor bi ci scène bi nga xam ni moom la ñu nekk. Incha allahu rabbi bëgg nañ diiru weeru koor bi yépp ñu ñëw yéen ci ay waxtaan yu fasantikoo, rawatina ñi nga xam ni ñoo féete bitim réew, ñu xam ni rek weer wi moom lenn waruñu ci lu dul ñu woore ko comme ni ñu ko suñu borom digalee, te loolu mooy ñu woor ko ni nga xam ni moom la ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daan wooree, nga xam ni su daan woor da daan xiif diiru bëccëg bi yépp ak mar, waaye lépp loo xam ni Yàlla suñu boroom dañu ko tere ñu wattandi ko ci bëccëg bi yépp nag ak guddi gi. Ñu xam ni waruñoo woor rek ba ngoon jot ñu xam ni dog nañ, guddi gi mën nañoo def lu ñu neex, déedéet. Waaye dañoo war a fexe ba diiru weeru koor bi yépp, guddi gi ak bëccëg gi, lépp loo xam ni suñu boroom dañu ko tere ñu wattandiku ko, bàyyi ko. Bu ko defee suñu génnee ci weer wi mu doon li nga xam ni moom lañu suñu boroom sañtoon, am nañ ci ay résultats yu baax, muy ragal Yàlla suñu boroom. Ndax Yàlla suñu boroom moom amul lenn loo xam ne da koy teg doomu aadama ci coona te du njariñam. Lépp lu ñu teg ñu ciy gis ni lii coono am na ca rek, ci gis-gis buñ xoolee ba ca biir rek njariña nga ca. Waaye doomu aadama moom ci xelam mu gàtt day jàpp ne suñu borom da ko teg foofu coono, waaye déedéet, Yàlla suñu borom dañoo bëgg a noppal. Loolu moo tax mu ñuy woorloo ngir ñu ragal ko, ndax bu ñu ko ragalee bu ëllëgee ñu mën a texe. Kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp, rawatina ñu féete bitim réew, ñu xam ni weer waa ngi noonu ak fu ñu mën a nekk rek nañ ko dund comme ni ko suñ boroom sante, Yonent sallallahu alayhi wasallam doon ko doxalee noonu. Kon ñoo ngi ci woo mbokk yépp rek, ñu féete bitim réew ak ñu nekk ci biir réew mi, daañ ci def ay waxtaan yu fasantikoo incha allahu rabbi. Ñu xam ni rek bëgg nañ ngeen xaar ñu ci seen bi incha allahu rabbi. Daañ ci def ay waxtaan yu am am solo, lépp loo xam ni dëgg jëm na ci suñu diine rek, ci loo xam ni day leeral ci lu baax ak lu bon, ak lépp loo xam ni sopp nañ ko, ak lépp loo xam ni dañ koo sib, lépp lu mu ci mën a doon rek incha allahu rabbi daañ ci indi ay leeral ba mbokk yi képp koo xam ne amoon nga ci loola lënt rek nga jóge fa xam lépp loo xam ni suñu borom sant na la ko ak tere na la ko. Kon mbokk yi, weer waa ngi noonu, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu woor ko ak jàmm ba am ci li nga xam ni moom lañ ko bëggee, bu ëllëgee incha allahu rabbi ñu am ci fay ak suñu borom. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp di baalu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.